L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Jële nañ ci Sahl ibnu Saadin Saaidi radiallahu anhu, mu ne am na waa ju ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ne ko: yaa rasulallah, tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee suñu boroom dana ma bëgg, nit ñi itam danañ ma bëgg. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: dëddul àdduna, kon suñu boroom tabaraka wa taala bëgg la. Dëddul li nekk ci loxoy nit ñi, kon nit ñi danañ la bëgg. Mbokki jullit yi, mbëggeelug suñu boroom tabaraka wa taala ci ab jaamam bokk na ci li gën a màgg ci loo xam ne suñu boroom dana ko defal nit ki tawfiq. Ndax ku suñu boroom tabaraka wa taala bëgg, da koy teral te dana ko defal ak nangu ci kaw suuf. Waaye koo xam ne suñu boroom bañ na ko, dana ko defal ak mbañeel itam ci xol yi ñu baax ñépp. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam leeral na ci xadis bi sabab bi tax jaam bi am mbëggeelu suñu boroom tabaraka wa taala ak sabab bi tax mu am mbëggeelu nit ñu baax ñi. Xam nañ ne doomu aadama bi yëg bu mu yëg dana yëg ak texe gu mag bu fekkee mi ngi dund ci biir mbooloo moo xam ne bëgg nañ ko, te muy mbooloo mu baax nag moo tax ñuy wax. Koo xam ne nit ñi bëgg nañ ko, dañ koy miin, dañuy bëgg a jëflanteeg moom, dañuy bëgg a dund ak moom. Bokk na ci sabab yi nga xam ne dana tax nit ki am mbëggeelu suñu borom tabaraka wa taala, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko ci xadis bi, mooy dëddu àdduna. Dëddu àdduna mooy wëlbatiku wan gannaaw lépp loo xam ne ci àdduna du la jariñ àllaaxira, génn ci sab xol bëgg àdduna yi kese, ak xër ci lool, ak am ci xemmemteef lool, waaye dem ba mujj àdduna doon loo xam ne ci sa loxo la nekk, yaa ngi ci jëflanteeg nit ñi, yaa ngi koy doxal, waaye sab xol moom àllaaxira moo ca nekk. Mooy li borom bi ne: fa iza faragta fansab, fansab, del sonn, ñu lay gis ngay sonn di liggéey di fàggu lu lew, waaye nag loola taxulaa jóg. Wa ila rabbika farghab, sa xemmemteef yépp nag moom mooy lay may ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Kon lii daa nekk ci sa loxo, waaye li nekk ci sa xol nag mooy alaxira. Kon dëddu tekkiwul wan àdduna gannaaw lépp, ndax àdduna ku fi nekk moom mënoo fee ñàkk yi nga xam ne nekkuk àdduna moo ko laaj. Boo ko faggulul sa bopp itam, boobaa kon da nga koy gàll ñeneen, te ñooñe boo leen ko gàllee danañ am ci yow aw yoon. Dëddu àdduna itam nekkul araamal ci sa bopp lu Yàlla daganal. Qul man xarama siinata Allahi allati axraja li ibadihi wa tayibaati min arrisq. Ana kan mooy araamal li suñu boroom tabaraka wa taala génneel jaam ñi ci ay wërsëg yoo xam ne yu teey la? Waaye dëddu gi ñuy wax mooy dëddu ñi ragal Yàlla ak ñu baax ñi. Seenub dëddu mooy lan? Mooy xam mbirum àdduna ak xiimaam, walëram. Te loolu ay tegtal yu bari ñëw na ci alquran ak sunna di xemmem loo nit ñi ñu dëddu àdduna, di leeral ak xeeboom moom àdduna, ak ku néewam ak ku gaaw a demam, di xemmem loo xéewalu àllaaxira gi nga xam ne gu sax la, du dagg. Bokk na ci nusoos yooyu, tegtal yooyu, wax gi suñu borom tabaraka wa taala wax ci suratul Xadiid ne i'lamu, mi ngi ko tàmbalee i'lamu, xam leen ne annama alxayaatu dunya laibun wa lahu. Dundub àdduna kese bu diine nekkut pola ak caaxaan ak mbóosóor ak wut taar wa ziina ak nag di damu di ëpplante ak njaboot, di ëpplante alal. Mu ne misaalum àdduna daal day mel ne ab taw.
Boo xam ne taw na, gàncax gi sax lool, ñépp yéemu ci àll bépp nekk ay gason, naat lool. Waaye bu ñu demee ba ca kanam ba taw bi arrêté, da ngay daldi gis gàncax googu di soppiku, di gel, di jaune. La muy mujje rek mooy nekk mboob, boo ko joggee mu damm, buñ ko taalee mu takk. Nee na àdduna noonu la mel. Dundub àdduna bi nag résultat am ëllëg ñaari résultat rek moo fa am. Moo tax mu ne wa fil axira, dund bi ngeen doon dund àdduna, su ngeen demee alaxira ñaara fa am, benn mu nekk asaabun shadid wala mu nekk maxfiratun min Allah. Ñi nga xam ne àdduna rek la ñu toppoon, nu ñu ko mën a amee baax na, waaju lu ñu alaxira, ñooñu moom bu ñu demee alaxira azabun shadid lañ fay fekk, mbugal mu tar. Waaye ñi nga xam ne nag moom ñi ngi woon àdduna, waaye liñ fi doon def lépp dañ ko doon wut yóbbal pour alaxira, ñooñu maxfiratun min Allahi wa ridwan, loola mooy doon seen résultat wu dundu àdduna. Wamal xayaatu dunya illa mataawul qurur. Borom bi ne dundub àdduna kese moom am amu wor la rek, loo fi ne am naa ko, diir bu néew amatoo ko. Léeg-léeg bala nga fay jógee sax la ngay ñàkk loola, ndax lu fi nekk day ràpp, day yàqu, day jeex. Benn mu dem bala fi wala nga dem ba ko fi. Am amu àdduna moom loolu rek la, benn nga dem ba ko fi, ñu ne diw de amoon na nangam waaye amatu ko, wala nga dem ba ko fi ñu naan nangam jii de diwa ko fi bàyyi, diwa ko moomoon. Àdduna foofu rek lay mujj. Bu dee ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na àdduna daal buñ ko doon dendaleeg àllaaxira, nee na day mel ne sa baaraam boo dugal ci géej, boo génnee sa baaraam la la cay topp ci ndox, loola moo tolloog li ngay am ci àdduna. Buñ ko la des ca géej ga nag moo tolloog àllaaxira. Borom bi wax na ko fa ma mataawul xayaati dunya fil axira illa xalil. Nee na li ñuy am ci àdduna boo ko nattaleeg àllaaxira la ñu fay am lu néew a néew a néew a néew la. Kon jaaru na ci li nga xam ne jaam bi war na koo xam, muy doon loo xam ne dana ko yóbbu ci dëddu àdduna. Loola mooy ngëm Yàlla bu dëgër ak teewlu gu muy teewlu màggaayu suñu borom tabaraka wa taala, di teewlu taxaw gim nar a taxaw ëllëg ci kanamu boroomam, di teewlu tiitaange yi nekk yowmal xiyaam. Yooyu yépp su ko dee teewlu dana mujj kon sopp àdduna nekk lu woyof ci xolam, xéewale àdduna yi itam nekk lu doyee di ci moom. Bànneexi àdduna yi dana ko wan gannaaw, doyloo ci lu néew rek, li mu mënta ñàkk rek la ciy doyloo. Li ci des lépp da koy investiraat lu koy jariñ àllaaxira. Lu mu am ci alal bu ca génnee la mu mënta ñàkk ci dundam, li ci des da koy delloo ci suñu borom tabaaraka wa taala lu koy may tuyaa ba ëllëg. Bokk na ci li koy dimbali itam ci mu war a wan àdduna gannaaw, mu xam ne àdduna ku ko yittewoo day dox sa digganteeg sa borom, te itam dalay tardeel ci nga mën a am darajay àllaaxira. Ak it xam gu mu xam ne itam ëllëg lu mu fi am ci àdduna ci xéewal, moo xam lu mu ko mën a jariñoo, waaye ëllëg dinañ ko ko laaj. Summa la tusalunna yawma isin ani naim. Te borom bi nee na àllaaxira kenn mënu ko am fekk nga bëggoon àdduna lool, bëgg fi daraja, bëgg fi kawe. Tilka daarul axira naj'aluha lillazina laa yuriduuna uluwan fil ard wala fasada. Mën nañ fee kawe lool, am fi daraja, waaye ñoom wutuñu ko, wutuñu ko. Xëy na Yàlla moo leen yëkkati ca daraja booba, ndax ci diine ku ca nekk di ca taxawe la nga ca war a taxawe, suñu borom tabaraka wa taala mën na la caa teral, mën na la ca yëkkati, waaye yow du loo wut. Te loola loo ca amit ci daraja wala ci alal, da nga koy investiraat delloo ko ci lu lay may ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Laa yuriduuna uluwan fil ard wala fasada, bëgguñu ak kawe ci kaw suuf. Kon du ñu fesal seeni jëf, du ñu bëgg ku leen di bàkk, du ñu bëgg ku leen di feeñal, waaye lu ñu def ci ay jëf sax dañ koy nëbbu, xanaa la ca mënta ñàkk a feeñ. Bokk na ci liy dimbali nit ki itam ci mu dëddu àdduna, mooy mu xam xeebu gu mu xeebu ak gaaw gu mu gaaw a jeex. Boo delloo ci gannaaw tuuti rek, ñi nga xamoon ci ay nit ñu baree baree bare lu ne nekkoon ci ay boroomi daraja yu kawe, ay boroomi alal, ñépp ña nga ne lew ca biir bàmmeel ya. Ndax àdduna ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee, bu amoon xiima bu toll ne laafu yoo fa suñu boroom tabaraka wa taala, kon nee na ab yéefar du fi am kaasu ndox bu mu naan.
Àdduna bu ko Yàlla amaloon solo, kon ku ko fi jaamuwut doo am dara. Jaam bi nag su yëgee loolu, loolu mooy tax ab xolam mën a dëddu àdduna, su ko defee mën a jublu nag àllaaxira. Ndax borom bi wax na ko: walaw laa an yakuna annaasu ummatan waxida la ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fidda wa maarija alayha yazhuruun wa li buyutihim abwaaban wa sururan alayha yattaki'uun wa suxrufa wa in kullu zalika lamma mataawul xayaati dunya wal axiratu inda rabbika lil muttaqin. Suñ boroom nee na bu bañul woon nit ñëpp daw wuti àdduna, kon ñi fi weddi at Yàlla seen plafond yi or lay doon, seen escalier yi ñuy yéege or lay doon, seen bunt yi or lay doon. Waaye loolu su ko Yàlla defaloon yéefar yi, bootul ñëpp doon yéefar. Kon ndax gis nga rek fi mu ne yéefar yi li ñu am ci alali àdduna, ndax ñoom seetuñu luñ koy amee, tax na ñu baree baree bari complexe ba jàpp ne lislaam moo leen tardel, ba commencé roy ñooña, commencé roy yéefar yi, ndax jàpp ne daal lislaam ku ci téye naan lii araam naag, lii dagan naag, lii ribaa naag, lii du ribaag, ak nit ñeeg yooyu ku koy sàmmante doo am dara. Moo tax suñu borom ne pour bañ nit ñëpp riir wuti àdduna, moo tax defalul yéefar yi loolu. Walaw laa an yakuna naasu ummatan waaxida, ne bu ko defoon ñëpp ummatan waaxida la ñuy doon, ñëpp ay yéefar la ñuy doon. Kon la ja'alna liman yakfuru birrahman li buyutihim suqufan min fidda, suqufan min fidda, seen plafond néeg yi xaalis lay doon, wa maariji alayha yazharuun, seen escalier yi itam noonu lay doon bu boobaa. Kon moo lay xamal ne àdduna jëralul suñu borom dara, am nekkuwaay la rek bu ñuy fàggoo lu baax. Mi ngi mel na tool yi, tool yi kenn bëggu ca dëkk ci tool yi. Say tool lu mu naat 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 bëggoo fa dëkk, faw bu jant bi soo da ngay bëgg a ñibbi, waaye bëgg dëkk ca tool ya faw déedéet, faw rek da ngay bëgg a ñibbi. Tool ya loo fay def mooy la nga fay ñoral man ko yóbbu ca kër ga, loola la bàyyi ci tool yi. Ndax it nag kër goo dem lañ fa lekk ci saakuy ceeb kenn xamul nu mu toll, te benn kilo ceeb mosu faa ñor. Kon moo lay xamal ne kon kër gi du fu ñuy liggéeye, waaye fu ñuy lekke la. Tool ba mooy fu ñuy liggéeye, waaye nag fañ koy lekke ji nag mooy ca kër ga. Kon àdduna noonu la mel, àdduna mooy tool bi. Alaaxira itam at yañ fa nar a am ay milliards at yu dul jeex, te kenn mënatu faa def genn jaamu Yàlla, kenn mënatu ko faa def, foofu amatul jaamu Yàlla. Daarul jasaa la, kërug pay la, du kërug liggéey. Loo fa am ci xéewal rek lépp fii nga ko defoon. Moo tax ñu laan bi ma hani an lakum bi ma aslaftum fil ayyaamil xaaliya, hani an lakum. Nit ñi buñ duggee àjjana, malaaka yi dañ leen di ndokkeel naa leen hani an lakum bi ma aslaftum fil ayyaamil xaaliya. Lii yéen a ngi ko amee ci la ngeen defoon ca bis yu weesu yee ci àdduna, ci ngeen amee xéewal gi tey. Kon nag àdduna bu ñuy wax amul solo itam mooy àdduna kese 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 nga jàpp ko. Waaye soo jàppee ne barabu liggéeyukaay la nag, barabu faggukaay la, même looy def sax tem jëm ci àdduna mën nga ci amaale tuyaabay àllaaxira. Même ñam bi nga tiim di ko lekk sax, suñu borom tabaaraka wa taala dana ci bindal tuyaaba su fekkee am nga ko amiin wu sell, yéene ci itam ci lekk gi loo mën a dëgërloo ba jaamu suñu borom tabaaraka wa taala. Liggéey bi ngay liggéey itam nga jublu ci loo xam ne da nga mën a am lu lew ba doo soxlaal nit ñi dara ba li dina amal ay àq. Moo tax kon dëddu àdduna yi nag bokk na ci li ciy dimbali nit ki muy fàggu dara ba kenn du ko gis di ko yërëm. Ndax kat am na ñoo xam ne ci dëddu àdduna ci lañ bëggaate àdduna, ci la ñuy amee àdduna, ci wane ak dëddu àdduna ci la ñuy fiire am àdduna. Ñu ne ah moom day moom daa wan nga àdduna gannaaw, loo ko joxit da koy joxewaat rek, fekk na loola fiir la ko def goo xam ne ca lay amee moom dara. Moo tax kon mel noo xam ne kenn du la yërëm ba di la xalaat a jox, fàggu ba nga xam ne ku la gis nga mën a dem sa bopp, loolu dana tax itam nga gën a mën a moytu nit ñi bu baax a baax a baax. Waaye su fee meloo melokaan woo xam ne fotolu yaa ngay ñogar ñogar, yaa ngay soli sagar, yaa nga ñu naan moom nañ ko dimbali, nga ne da ngaa dëddu àdduna, loola kat bu boobaa dana tax nit ñi am ci yow aw yoon ba boo wutul nga mujj fekk si leen ca la ñu bëgg ci yow. Bokk na ci sabab yi dimbali nit ki ci mu mën a wan àdduna gannaaw mooy nag di jàng alxuraan di ko settantal. Ndax loolu soo ko defee day mel ne yaa ngi àllaaxira, gëjoo àllaaxira. Mu àllaaxira xibaaram mi ngi ci alxuraan. Boo bëggee déglu rajo àllaaxira, jàngal alxuraan, da lay wax la fay xew lépp. Ni ngay dégloo rajo yi fii di xam le xew ci réew mi, soo bëggee xam luy xew àllaaxira, jàngal alxuraan te settantal ko. Kon day mel ne yaa ngi dëkk àllaaxira. Alxuraan foo ko dee déglu rek yaa ngi jot xibaari àllaaxira bis bu set. Yow ma nangam, yow ma nangam, yow ma nangam, mu naan la bis ba nii lay demee, yow nii lay demee, day mel ne yaa nga fa. Boobaa xibaar yi àdduna yi day ñàkk solo ci yow lool. Waaye su fekkee ne da nga faa géej nag, xamoo lu fa xew, fii rek nga nekk ñu lay jox xibaar yi àdduna yi, day mel ne kon fii nga dëkk. Àllaaxira bu fa gëj demoo fa, waaye bu fa gëj mooy del jot xibaar yi.
Deel jot xibaari àllaaxira te mooy alquranul karim. Loola bu boobaa dana tax àdduna ñàkk solo fi yow lool. Soo demee lam bu dee xéewali àdduna yi nga gis nga jàng xibaari àllaaxira lam lay wax ci àjjana, masalu jannati allati wu'ida al muttaqun fiha anhaarun min ma'in xayri asin wa anhaarun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaarun min xamrin lazzatin lisaaribin wa anhaarun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli samarat wa maxfiratun min rabbihim. Yow fii butéelu soow sax boo ko amee ne am na am soow tey mu ne la dex nga ci am, dex moo am fële anhaar. Te waxul genn dex de, ay dex la wax. Anhaar néewul naharu, mais anhaar la wax. Ay dexi soow, ay dexi ndox yoo xam ne yu set wecc la, ay dexi lem yoo xam ne lem gu ñu segg la, doo ko naan di dajeeg ay càmpoor ak dara. Xeeti meññeet yépp na nga am wax am ko fa, ànd ak nag njëggalug suñu borom tabaraka wa taala. Sa xibaar yooyu soo ko day jàng kon yii ne ci àdduna du am ci yow solo. Waaye bu fekkee alaxira xamoo fa dara nag, ni ko nit ñi wax ne ah alaxira daal moom kenn demagul delsi, kenn xamul lu fa xew, ndax ñi demoon delsi wuñu, ñi demoon delsi wuñu, waaye ka moom alaxira moom wax nañu la fay xew lépp, wax nañu li ñuy xew lépp. Nee na bu ngeen ko xamul nag, bu ngeen faatoo da ngeen ko xam. Wala taalamunna naba'ahu ba'da xiin, wala taalamunna naba'ahu ba'da xiin. Ba'da xiin mooy gën ba'dal mawt, booy faatu rek di xam lu xew alaxira. Loolu nag mënoon nga koo xam fii bala ngaa dem, am ilmal yaqiin balaa aynal yaqiin a ñëw. Bokk na ci liy dimbale itam ci am cofeelu suñu borom tabaraka wa taala, te ku ko am rek àdduna du saf ci yow dara, mooy di def ay naafil la. Gannaaw boo defee farata yi, jaamu Yàlla ak farata gone am na naafil. Naafila nag bu ñu ko waxee ñu bari julli rek la ñuy jàpp ne mooy naafila. Déedéet, naafila koor am na, naafila ak aj Màkka am na, mooy umra. Ala sax même boo ajee sax farata ba wàcc yi ci des yépp ay naafila la. Naafila ak joxe alal am na, mooy soo génnee sa asaka ba noppi loo joxeeti loolu naafila ak joxe la. Jaamu Yàlla gu nekk am na naafila. Baatu naafila li muy tekki mooy ndolleen, mooy ndolleen loo xam ne da nga ko ciy dolli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu boroom wax na ne ku ma noonul koo xam ne sama wàlliyu la, maanaam ñi féeteeg man seen mbir yépp ñu féete koog man, bàyyi ma ak seen bopp, ku leen defum noonu kon man Yàlla nga noonu. Nee na kooku nag déclaré naa ko guerre. Mu ne sama jaam sakkuma jege lu ma gënal li ma farataal ci moom. Moo tax naafila itam nag bala nga koo def na nga def farata ba noppi nag, na nga def farata ba noppi doo ko def naafila. Da gis ku naan la muy joxe ci alal mi ngi maye, mi ngi maye, te fekk génnewul asaka boo demee, wala ba mu ko génnee joxewu ko, ndax génne asaka ak joxe asaka bokkut. Moo tax Alxuraan du wax fenn benn yoon génne leen asaka, joxe leen lay wax. Wa Aatu zaka wa axriju zaka, doo ko gis fenn. Ndax ki joxe génne na, mais ki génne nag mën naa bañ a joxe. Baatub joxe moom day ëmbaale génne, ndax ku génnewul mënoo joxe. Li nga joxe da nga koo génne ba noppi. Waaye nit ki mën naa génne nag te joxewu ko. Joxewu ko mooy joxu ko ñam ko war a jox. Génne asaka ba noppi séddale ko ñoo xam ne xëy na da nga leen a amaloon ay àq, say gan nga yeewee ko say gan, wala ñu la dogaloon ay tool nga jox leen ci asaka ja ne loola nga leen faye. Yooya kat bu boobaa génne nga asaka waaye joxe woo ko. Te koo ameeloon bor génne bor bi, waaye bor bi eggul ci borom bor ba, mu ñëw nga ne ko sa bor ba moom joxe naa ko, génne naa ko ba noppi, te moom jotu ci moom, day continuer di la topp. Kon asaka it boo ko génnee te demul fa mu war a dem, ba tey rek asaka ja wàccu la. Bokk na ci yoon yi tax itam nit ki am cofeelu suñu boroom mooy nag di topp yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko roy ci dëggal lépp lu mu xibaar, di ko topp ci lépp lu mu digle, di wattandiku lépp lu mu tere nga di ko sori. Boroom bi nee na kat ku waane ne bëgg nga Yàlla, bëgg Yàlla bëgg la, sart bi mooy toppal yonent bi. Qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkumullah, fattabi'uni yuhbibkumullah. Topp leen ma man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bëgg leen. Wa yaxfir lakum zunubakum, jéggal leen seeni bakkaar, wallahu xafuru rahim. Amma nit ñi nag am seenu cofeel, nit ñu baax ñi nag tax ñuy wax, ndax nit ñu baaxul ñi moom seenu mbañeel moo gën seenu cofeel. Ñu baaxul ñi moom ñu bañ la moo gën ñu bëgg la, ndax buñ la bëggee dañ la jéem a campagne ba andi la ca la seen bon googee. Kon ku bon moom mu bañ la, loolu xéewal la, lu jara sant Yàlla la, ndax koo xam ne moom Yàlla la njëkk a wan gannaaw, bu la wanee gannaaw da ngay sant Yàlla. Kon mbëggeel gi ñuy wax mooy mbëggeelug ñu baax ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la koy maye nag mooy nga dëddu la ne ca seeni loxo, ndax doomu aadama nag dafa bëggee. Wa tuhibbuuna al maala hubban jamma, suñu xamee ne alal dong nga leen toppe moom day mujj moom dutuñu la bëgg a gis. Boo ne asalaamaaleykum sax ñu ne ñëwati na, moom daal ñëwati na, mu ngoogati de.
Waaw, lu mu am rek lay wut. Kooku moom day mujj seeni xol duutu la bëgg, ndax alal ji nga xam ne dafa taq ci seeni xol te fu ñu la gisee xam nañ ne moom ngay wut. Moo tax kon mu ne da ngay dëddu li nekk ci seeni loxo. Loolu nag du mën a am lu dul nga fegu doylu, tey nag jéem a fàggu nag loolu xam ne dana tax nga mën a muñ li ne ci seeni loxo. Waaye ku wutul dara liggéeyoo wane ne yow da ngay jaamu Yàlla rek, fu ñu toll yaa nga toog ne da ngay jaamu Yàlla, ah foofu da nga dem mbaa nga yónnee mbaa nga soxla ku ñëw ci yow yët la dara, ndax moom yaa ngi nit ñi rek kayam moom. Borom bi nee na defuma fi mbindeef mu dul lekk aw ñam. Waaw, yonent yi sax dañ daan lekk aw ñam, di dox ci marché yi, di lijjanti seeni mbir. Kon doomu aadama faw day soxla ay aajo yi nga xam ne doomu aadama daf ko soxla. Loola nag bu fekkente ne wutalu ko boppam nag, bu boobaa du mën a bàyyi la nekk ci loxol nit ñi. Loola mooy tax bu mën a am cofeelu nit ñi, ndax doomu aadama bokk na ci li koy may ak texe, may ko jàmm, muy dund ci biir mbooloo moo xam ne ñoom ñépp dañ ko bëgg, mu bëgg leen. Seeni dënn féex, ku ci gis sa moroom da ngay féex, ku ciy wax ak sa moroom da ngay nekk en l'aise, doo am benn réserve, doo am dara looy làq. Waaye kuy dund ci biir mbooloo moo xam ne nag da ngay xam ne ñii ak mbañeel lañ la ëmbal, foo toll ci xat-xat ngay nekk, foo toll ci moytu ngay nekk, foo toll ci ak jaaxle ci ngay nekk. Kon dund ci biir mbooloo mu baax moo xam ne bëggante ga ak ñoom, loolu bokk na ci lii dimbali. Da ngay tal nag sa bopp boobaa tala jaamu Yàlla. Waaye bu dul loolu ci combat bu dul jeex ci ngay nekk, wax nañ ma lii, def nañ ma lii, dugg nañ fii, génn nañ fii, foo toll loolu ngay lijjanti. Ba la nga war a def sax dootoo ko def, ndax doo bëgg ne yàcc itam ba ñuy dal ci sa kaw. Comme xam nga ne ñoom bëgguñu la te fuñ toll ñu ngi lay fexeel, yow it foo toll yaa ngi jéem a gëstu mbaa duñ la bett. Loolu nag dañ ci perte temps. Waaye soo nekkoon ci ñoo xam ne nag moom da ngay féex, xam nga ne kenn songu la, kenn attaqué wu la, ci jàmm nga nekk, kooku da ngay tal jaamu Yàlla, tal liggéey, tal lépp bu boobaa. Moo tax itam loolu lu koy maye lu jara fàggu la. Waaye la jiitu ca la koy maye nag mooy am mbëggeelu Yàlla rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom tabaraka wa taala su bëggee ab jaam day woo Jibril ne ko Jibril, sama jaam sàngam bëgg naa ko, bëgg ko. Daal di digal Jibril mu woote ci asamaan ci malaaka yi ne leen suñu borom bëgg na jaam sàngam, bëgg leen ko. Nee na suñu borom ne daal koy defal xabool fil ard, muy am ak nangu. Xol yi ci kaw suuf yu baax yépp dañ koy accepté, dañ koy nangu, doon ci xamuñu ko sax, waaye dañ koy bëgg bëggeel goo xam ne bu kawee lay doon. Suñu borom moo koy sànni ci biir xol yi. Ni nga xamee ne ku wan Yàlla gannaaw itam nag noonu la yàllay sànnee ak mbañeel ci xol yi nit ñu baax ñépp. Dañ lay wan doo leen saf daal, duñ xam daal lu tax daal, waaye seen mbir daal mënuñ ci intéressé wu. Fekk na la tax ñoom xamuñu ko, waaye Yàlla moom moo ko xam. Moo tax kuy nëbbu di def ay mooy Yàlla ba noppi jàpp ne mën ngaa nax nit ñi di leen wan ak mbaax ci biti, bëgg ñu bëgg la, bëgg ñu teg la fenn, xol yu baax yépp moom Yàlla day communiquer ak seen xol yi, duñ la mën a bëgg. Ni nga xamee booy nëbbu jaamu Yàlla gi itam kenn yëgu ko, xol yi dañ lay bëgg te xamuñu lu tax suñu bëgg la. Kon mbir mi jaam bi na jëflanteeg boroomam tabaraka wa taala. Waaye wut mbëggeelu nit ñi itam nag warta tax nit ki nag dem ba di ñàkk a maandu, xër ca lool, ba ku nekkul ci dëgg itam mu bëgg a wax ne moo ne ci dëgg, wala di bañ ku nekk ci dëgg ngir bëgg lu neex ay nit. Moo tax borom bi ne yaa ayyuha allazina amanu koonu qawwaamiina bil qist shuhadaa lillah, nekk leen ñoo xam ne ak maandu te moom la ñuy doxal, lu ñuy seede ci nit Yàlla rek kay tax. Nee na doonte seede ba ci seen bopp la, li ñu leen laaj ci seen bopp la, seen bopp sax buñ ciy wax dañuy wax la xew, maa def nangam, wala mu dal ci seeni wayjur, wala mu dal ci ku leen jege, wala mu dal ci ku am alal, wala ku ñàkk alal, loolu lépp du feeñ ci seeni seede. Walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Parce que yii mu tudd yépp day influencer nit ki. Léeg-léeg nit ki dana bëgg a wax dëgg, waaye dëgg gi ne ah samay wayjur lañ wala samay bokk lañ, samay bokk moom ak luñ tooñ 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 damay ànd ak ñoom. Wala kii boroom alal la, boroom alal bi nit ñi ñaari position la ñu am ci moom. Ñi nga xam ne bañ nañ ko, yéene wuñ ko alal bi, bu amee dëgg it ñu ne waxul dëgg, day jaay doole. Ñi nga xam ne nag ñoom bëgg nañ ko di ko supporter, bu tooñee ñu ne moom moo wax dëgg, moom tooñul kenn, moo wax dëgg. Ñaari position yooyu la ñu am ci moom. Faqiir bi it noonu, day am ñu ko yërëm ba même bu tooñeet ñu ne ah dañ ko yërëm rek, moom tooñut, dañ ko baal rek. Am ñu ko topp néew dooleem ba su amee dëgg it ñu ne moom amul dëgg. Moo tax mu ne in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awlaa bihima. Buñ la tax a seede, seede bi daal na la Yàlla rek tax a seede. Fala tattabi'ul hawa an taadilu. Nee na topp bànneex bu mu dox seen diggante ngeen seede dëgg.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne koo xam ne yaa ngi wut ngërëmul nit ñi ci loo xam ne lu neexul suñu borom la, nee na suñu borom da lay bàyyi nit ñi, te nit ñi moom ku ñu ko bàyyeel cib coono ngay dëkk. Ndax nit ñi tey bu ñu la supporté tey, ëllëg ñu daaneel la wan la gannaaw. Nee na koo xam ne nag merloo nga nit ñi ci loo xam ne ngërëmul Yàlla ngay wut, nit ñi dem ba meral la ci ngir tënk goo tënk sa mbir ci diine, buñ la woo ci caaxaan doo leen wuyu, buñ nekkee ci bidaa buñ wootee doo dem bañ mera la. Nee na suñu borom tabaraka wa taala dana la fegal lépp loo xam ne lu waroon a dox sa diggante nit ñi la, suñu borom dana la fegal loola. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu fegal nu ci lu lew lum nuy wërsëgal bañ mën a sori lu mu xaraamal, mu woomalal nu ci mbaaxam bu duñ soxla keneen ku dul moom. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.